Sagalati nga ñu, sagalati nga ñu. Yàlla na la Yàlla may ndam.
Jërëjëf. Merci beaucoup, monsieur le maire Ahmed Aïdara. Léegi nag, gars yi nee nañ ne stade bi ñëpp jóg te ñu génnee li nga xamante ne moom mooy drapeau yi. Na lépp feeñ, na ñëpp wane la mobilisation du pôle centre, na ñëpp gis li ñu amee. Dañuy jox kàddu gi Cheikh Bara Ndiaye pour 3 minutes.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Tey nag sama 3 minutes bëgguma cee def soo, dama bëgg ngeen déglu ma 3 minutes, ma def benn témoignage bu ndaw, parce que dafa am ku toog ca Maroc, réew mi am jàmm bay bëgg a dee, mu bindub leetaram ne réew mi amul jàmm. Leetar ba nag mi ngi koy bind di wax « C'est laisse le pays, c'est laisse le pays, c'est laisse le pays », di bind naan en 8 mois, en 8 mois, en 8 mois. Waaw, ma bëggoon leen a wax ne en 8 mois, en 8 mois, Sénégal mësuñoo am campagne électorale boo xam ne xàmmee nañ alalu parti politique yi ak alalu état bi. En 8 mois gisu leen oto état nekk ci suñu meeting politique. Wala du Ousmane Sonko mii, dégg naa ko mu ne lu ma opposition bi yabe ba lu ma wax ñu saagam. Ma ne ko yow kat da nga leen a waroon a bàyyi heure bii ñu naan man awma micro RTS, ñi ngi may xeex. En 8 mois opposition yaa nga RTS. Da nga leen a waroon a bàyyi ñu naan dañoo sàcc fichier bi, wala ñu naan suñu candidat yi, suñu militants yi ñu ngi leen di yóbbu daaf di leen jox ay carte d'identité, wala ñu wax ne lenn lu ñuy contesté ci élection yi. Ba fii ma taxaw di wax ak yow, déggagu leen benn contestation bu am jóge ci opposition jëm ci parti pouvoir. Kon nag Macky Sall, élection yim ñu organisé loon, heure bii biñ ciy toll, ñetti Sénégalais dee nañ, ñetti Sénégalais. Lu ëpp ci opposition bi da leen a tere woon ñu bokk ci candidat yi, xaaj suñuy liste. Loolu lépp président Macky Sall en 8 mois jàmbaar ji jëlee na ko fi. Waaw. Kon li ma leen di woo yéen waa Sénégal mooy ngeen xam ne ñeewuma ku tàmbali, mais ku eggale laa ñee. Ñun dañu war a am contrat boo xam ne dañ koy signé ak waa ji muy président Ousmane Sonko. Contrat bi xam nga lan la? Xam nga lan la? Mooy contrat bu dul jeex. À vie kon boog. Waaw. Parce que waaw, à vie, à vie, à vie. Waaw. Parce que waaw, waxoon naa bëgguma soo nag, ma ne xam nga lu tax ñu war a signer contrat ak moom à vie? Mooy ñun dafa am lu ñu passé ci ginnaaw, muy xeex bu metti, parce que Sénégal dafa nekkoon ci obstacle lu ñaar, mooy xeex ba génn ci suñu réew ci loxol njiit lu bon, ak xeex war a xeex pour développer suñu réew. Man nag président Ousmane Sonko Ak président Diomaye ak suñuy dirigeant ci Pastef, suñu xoolee xeex bi lim doon metti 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 metti, li ñu passé, amul kenn kuy xool Ousmane Sonko ne juum na fii. Kon nag musta juum ci suñu ñu passé, fu mu jaar yoon la. Kon li nekk ci suñu kanam, li nekk ci suñu kanam, bëgguma ay détails di ko yàq. Bu Sonko nee weex na, ñu ne ko tàll. Bu nee ñuul na, ñu ne ko kukk. Bu nee weex na, ñu ne ko tàll. Bu nee ñuul na, ñu ne ko kukk. Waaw, léegi nag li ma koy jeexale benn la, mooy président, dama lay ñaan rek, bul yëy kaani, parce que da ngaa yëy pasti, patriote yépp di yëy pasti. Ma foog ne ci lay yem, opposition bi ñëpp dem jël pasti di ko yëy. Kon del yëy pasti, mais bul yëy kaani. Wasalaam.
Merci beaucoup Cheikh Bara Ndiaye. Mi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Mara Niass, moom également mu rejoindre gannaaw bi nga xam ne yëgoon nañ ko ci tawat. Kon na ko Yàlla, na ko Yàlla may wér. DJ, boo doon ànd ak man dina baax trop. Maa ngi lay wër sànq ba tey.